Jëf mbokk yeeg xaritu internet di ñuy suivre ci Dakar Live TV. Mbokk yi, ñu ngi nag fi nga xam ne moom moo di Kër Massar. Tey nag dañoo seet si koo xam ne c'est un grand maestro ci musique sénégalaise. Ah, nga xam ni bi mu ñëwee ci intégré Ramdan ba léegi, ñëpp xam nañ ni dafa dolli. L'homme se nomme tout simplement Samba Ndox. Moom nag xam ngeen ni tama yóbbu na ko fu ne ci àdduna bi, wër na tama fu ne ci àdduna bi à travers instrument boobu muy joué. Donc moom laa fekk nag fii Kër Massar. Fii mën naa ni saay sam la moo gaare na le mais ci gars yi lay naane attaque moom daa simple bàyyi baal la. Mais grand, maa ngi lay nuyu. Tey dama laa sàcc.
Waaw, non, li nga def nii moom, li nga def nii moom, booy, garaaw na trop. Nii moom, booy, bu fi indi benn problème, booy.
Voilà, këpp tey.
Ah booy, li nga def nii moom garaaw na moom. Xam nga man moom, wax dëgg Yàlla, damaa xaw a ragal seen kii yi.
Waaw, yow raar na nga wax, waaye tey di nga wax.
Léegi yow loo ma bëgg a wax loo nii?
Mais yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant.
Samba, alors bi nga ñëwee ci groupe Wally, yàggul, mën nañ ni yàggul, yàgg na, mais bi nga ñëwee ba léegi franchement am na loo dolli. Samba Ndox, nan nga ñu mën a expliquer sa intégration biir Ramdan? Parce que Ramdan, quoi qu'on puisse dire, du da ngay jaañ naa day jóg rek ñëw dugg ci groupe bi. Minimum il faut nga am talent ba noppi, il faut que mu doon loo xam ne patron bi Wally daf koy nangu. Donc sa intégration, donte daan nga wër fu ne ci àdduna ak sa tama, mais dañu gis ni bi nga ñëwee ci Wally ba léegi da nga concentré wu typiquement ci Ramdan. Nan nga ñuy expliquer sa dugg biir Ramdan?
Non, mais man intégration Ramdan loolu man du ma ko tudde noonu quoi, parce que man bi ma bokkee Ramdan yàgg na de. Waaw, xam nga Ramdan maanaam da ngay gis koo xamante ni peut-être doo ko gis kaw seen, te fekk ni albumu Waly bu Waly def moom loxoom mu ngi ci.
Daan nga tëgg album mais daanoo yëg ci kaw.
Voilà, man ay album Waly man maa daan tëgg tama yi li ci ëpp ak Yaatma ak Mbay Tama tamit. Premier album Waly moom tamit joué na ci.
Sant Yàlla yaa ko joué.
Sant Yàlla mooy ban morceau?
Ma sant Yàlla.
Morceau boobu Sam waaw.
Sam moo ko joué. Si ban album Wally nga joué?
Bon, album lu ne man maa ko def.
Lu ne yaa ko def.
Waaw.
Lu ne bi toj àdduna bi.
Barke Sëñ Tuubaa, man maa def lu ne. Am na beneen morceau bu muy woy Baye Niass, morceau yooyu yëpp man maa ko def ah. Parce que am na ci ay morceau yoo xamante ni sax Japon laa ko defee. Waaw, dama envoyé leen tama yi fii, après ñoom ñu mixé.
Envoyé leen teem tama yi. Waaw, noo jàngatee Wally? Nekk nga ci ginnaaw artiste bu ne tëggal ko, waaye tëggal nga artiste bu ne albumam. Wally lan la am ci artiste te boo nekkee ci ginnaaw da ngay yëg ni lii la artiste manqué?
Bon, Waly li mu am nag bari na, parce que Waly damay gis ci moom léeg-léeg loo xamante ni Ndongo Lo, ci Ndongo Lo laa ko doon gis. Waaw, mooy Waly bu taxawee kaw seen mën naa woy lu nekk.
Création.
Waaw, mën naa créer lu nekk, maanaam improviser quoi, maanaam xam nga yombul ci woykat.
Waaw, ngeen
Waaw, même ku mën a improviser la, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku mën a improviser la tamit, ku fonk ay nitam la. Lu ma la mën a wax ci moom bari na, bu ma ko bëggoon a lim fi laay fanaan.
njëriñam bi nga ñëwee Ramdan ba léegi gis nañ ni Wally ubbil na la.
Bon,
Ah, boo nekkee ci kaw seen da ngeen gis yéen ñaar da ngeen di kaf, da ngeen di fo di ree relation.
waaw, mais loolu yàgg na sama digganteeg moom nag. Loolu moom dafa yàgg sama digganteeg Waly, ndax man mën naa wax ni bokk naa ci musiciens yi nga xamante ni bu ñu demee kër Waly lu leen saf la ñuy def ci biir kër ga. Lu ma saf laa koy wax. Moom Yàlla dafa dogal mu yàgg nekk sama lonko, wax dëgg Yàlla. Waaw, ba pare nag joxe cër nag.
D'accord. Seen disque d'or bi juróon coow bi nga ñëwee la disque d'or Wally la Wally am disque d'or. Donc am na loo ci liggéey ba Wally Seck am disque d'or. Donc lan ngay expliquer Sénégalais yi yow en tant que musicien, en tant que artiste, pour ñu comprendre disque d'or bi? Parce que disque d'or gi incompréhension daf cee am. Ñu bëri ci Sénégalais yi jàpp nañ bokkul ak disque d'or yi fii Coumba Gawlo indi wala ak fi Youssou Ndour indi. Samba Ndox, est-ce que même disque d'or yi la wala?
Bon, lu ma la mënti wax mooy Waly ci jamono bii ñu toll nii, maanaam moom li muy séentu romb na disque d'or yi ñuy wax nii, parce que xam nga Sénégal maanaam dafa bëri polémique, te bu fekkee ni ñun dañuy nangu Europe dajale da ba tànn nit ni kii am na disque d'or, wala Amérique dajale ba tànn ni diw am na disque d'or, lan moo tax Afrique waruta mën a tànn ba dajale ni kii am na disque d'or? Ñu lan moo tax ñun ñu xeeb suñu bopp?
Loolu question la.
Parce que Afrique tey jii boo ko boolee ñaata ñaata dëkk la ah. Wally am na leneen lu may séntu ci moom sax man lu dul disque d'or, parce que ak ay Grammy Awards sa ngi fekk yeneen ak yeneen yoo xamante ne mu ngi ñëw. Te Wally xale la, Wally ñàkkul dara, xale la, du ragal, mën naa woy, nit ñi bëgg nañ ko te xam na li mu yor. Léegi où est le problème? Ku nangu disque d'or bi baax na, ku ko nanguwul tamit baax na, mais moom l'essentiel que jox nañ ko trophée bi.
Est-ce que du ngeen ci communiquer moo tax nit ñi gëmuñ ñu am
Bon, man xam nga man affaire communication ak yooyu man du ma ci dugg, parce que man lii nga ma defloo nii sax déjà man dafa diis ci man, parce que man ay réseaux sociaux ak yooyu man du sama affaire. Waaw, barke sëñ Fallou, man boo ma bettul woon fekk ma toog ak ñoom Pape Faye ñii, Moussa, ay Mam Bamba, affaire yooyu man ko du ma ci sax wax, man du ma génn ci yii, xam nga. Mais lu ma la mënti wax mooy Wally xale la, mu ngi liggéey, li ko Yàlla defal ku ko nangu baax na, ku ko nanguwul moom mu ngi ci yoonam. L'essentiel que am na ñu ko nangul.
D'accord. Sa relation ak Ndiap avant Ramadan la wala bi ngeen ñëwee Ramadan?
Ah.
Seen ay vidéo yéen ñaar day def ay milliers de vues, nit ñi dañ koy seet.
Kooku nag sama doom la nag.
Ah waaw, te da lay tàcc daa mel.
Kooku kooku moom sama doom la. Xam nga Yàlla day dogal même këru famille da ngay gis ñaar ñoo xamante ne Yàlla da leen di boole. Man ak njàpp noonu la nu mel. Man njàpp sama doom la. Waaw, man njàpp man maa ko bëgg ci sama biir xol. Waaw, te moom ci boppam moom it daf maa bëgg ba ma xam ni sama doom jii daf maa bëgg. Waaw, te it dafa neex a bëgg, parce que ku mu gis nijaay la lay wax wala père, ba pare am humour boo xamante ni maanaam loolu la ñuy soxla ci artiste. Waaw, vraiment njàpp mën naa fecc, mais dafa am beneen humour boo xamante ni man vraiment loolu man daf ma neex ci moom. Waaw, ba léegi sax bu nu àndee tukki sax man la ñuy man ak moom la ñuy boole néeg, sama lonko la.
Sa logo la.
Waaw.
Waaw, en tant que porteur de voix tey jii, li lëmbe réseaux sociaux yi mooy koo xam ni day wuyoo turu Kocc. Ñu jàpp ko. Ban message ngay sensibiliser ci nit ñi di yàq nit ñi? Après ñoom bëgg a dund bànneex. Ça fait plus de 10 ans wala 15 ans ñu ngi wër kooku tudd Kocc. Tey jii ñu jàpp ko ci ay wuññu ak ñaawal ay ñaawteef la nekkee woon ba ñu jàpp ko. Ba am na ci ay millions yu bari jàpp nañ ko, fekkee ko lu toll ci 93 millions yoo xam ne ci compte bancaire am la nekkoon. Donc tey en tant que porteur de voix tey lan ngay wax ci information boobu?
Waaw, bon, xam nga loolu nag moom xam naa ne man du ma ci mën a sori, parce que kooku ñuy wax Kocc man xaw ma ko. Ñi nga xamante ne tamit dafa am ak ñoom problème amaana xamuma leen, mais peut-être mën na nekk,
Ah, xam na ko, am na koo xam ne yéen a bokk même chaîne, victime la ci woon.
je sais pas.
Ndeye Ndiaye Banaya moom victime la woon.
Yàlla xam na ni xam nga àdduna moom maanaam maanaam àdduna moom jafeñ-jafeñ ak gàllankoor ak ay ndog ak yooyu fi lañ ko fekk.
Bokk ci yàqu àdduna.
Xam nga man daal leen rek laa mën a wax mooy nit ñi nanu gën a moytu, na nit ñi gën a moytu. Te it ñi nga xamante ni dañuy jël ay vidéo jàmbur di yàq maanaam deru nit ñi, ñoom it nan ko arrêté, parce que amaana ñoom ñuy def loolu am na loo xamante ni bugguñu ku leen ko xamal. Waaw, mais nag na nit ñi moytu tamit. Waaw, nan moytu daal.
D'accord. Yan date ngeen di préparé actuellement nii?
Bon, ñoo
Ginnaaw bi ngeen jógee récemment, ngeen jógee Angleterre xaw ma États-Unis.
Waaw, ñoo ngi woon Birmingham, mais nii ñoo ngi waaj Amérique nag.
Amérique delluwaat Amérique.
Waaw, ñoo ngi waaj Amérique moom Amérique moom ñoom lu nu waaj rek doyut. Ñoom lu barki maam Cheikh Fall ñooñu lu nu pare doyut, parce que duñ leen may dara te lu ñu may ñu jël ko. Waaw, ñun ñooy waa Raam Daan.
Salle bi gën a mag Adidas Arena ngeen mujjee jël, yéen a ngi préparé jëlaat ban salle bu gën a mag?
Bon.
Xam naa ne moom yéen a ngi waaj a delluwaat Bercy. Maa ngi doon dégg rumeur yooyu.
Waaw, loolu lépp mu ngi ci sunu kanam. Mooy li ma lay wax rek, xam nga ñun dañoo nekk ak koo xamante ne xale la, te yoonam maanaam li ci des moo ëpp li nekk ci ginnaawam. Wally li nekk ci kanamam moom moo ëpp li nekk ci ginnaawam. Waaw, mais nag waa Amérique moom nanu pare, waa Italie tamit nanu pare, Angleterre tamit nanu pare, parce que war nañ faa delluwaat incha allah.
Macha allah, macha allah, kontaan naa Samba.
Waaw, mais maa la gën a bég.
Bu ma la sàcc doon du ma la am.
Waaye nii nga ma def nii kay man ko waaw, sama gaa yaa ngi nii, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Sa gaa yaa ngi nii, gaa yaa ngi nii, équipe baa ngi nii,
Ah, ñii ASC baa ngi nii, ASC baa ngi nii, maa la wax loolu.
baa ngi nii, defe naa maa ngi ne benn naa.
Waaw, mais nag booy bett nga ma nag, booy am nga ma nag.